في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi, ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala muhammadin. Barki borom Tuuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Ñu ngi fii tey ci pàkk bu barkeel, di dëkk bu ñuy wax Ndia Kër Madieye. Tey ji nag di bisub ajjuma, 17 ci Zul Xixda, atum 1443 ci ati gàddaay gi, war a tolloog itam 17 ci weeru juin 2022 ci atum jant bi. Ñu ngi fi nag ci yitte ji nga xam ne nii moom la Khidma 28 di dox fu ñu dégg jeexitu sëriñ bi, yëkkatiku ci ndigalu kilifa gi, docteur Balla Mbacke Mboup. Ñu ngi koy nuyu, ngant moo ko teree ñëw, mu yebal équipe bi ñu ñëw fekk fi kilifa yu tedd yi bokk ci ahlu Mbacke. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Sëñ Mor Mbacke, ñu ngi koy nuyu di ko siyaare, moo Mbacke Mbacke yi fi nekk yëpp rek. Sëñ Abdoulahad Mbacke, sëñ Modou Mbacke, sëñ Mbay Mbacke, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen jox wàccuwaay bi nga xam ne nii rek moom ngeen yellool ci ngir jëmmi seen maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Jotaay bi nag, ku gis ni mu demee xam ne jotaay bi Yàlla kese la ak yonent bi ak sëriñ bi. Xam naa dañ doon ubbi rek, bu ko defee mën a jox sëriñ bi gannaaw tegu xeer wi nga xam ne nii dañ ko fi doon teg ci ndëggoom lu sell loolu. Fu mu ko mës a teg rek, foofa doon loo xam ne lu fa waay sàkku boo ko fa amul ci sa pas-pas lay doon. Waaye moom fu ñu koy tudd te ñu wax ne jaaru fa sax, bu fa sa pas-pas dëgëree, boo ko fa xaaree dana la fa fekk, rawatina fu ñu ne jaar na fa nag. Waaw, kon nag fii am nañ fi yaakaar bu baax a baax, ndax ni jotaay bi demee dafa ishaara boppam. Kon sëriñ bi la ñuy jox kàddu yi, bu ko defee mu jàllale ginnaaw tegu xeer bi mi nga xam ne ànd na ko mbokki taalibe ak magi dëkk bi yëpp rek, tàmbale ko ci chef de village bi ak ñëpp. Ñu ngi leen nuyu di leen siyaare. Kon ñu jox sëriñ bi kàddu yi, bu ko defee mu mën a jàllale, ñu soog a wéyalee jotaay bi, incha Allah.
Ma doon wax njaga njaga mi léegi, mag ñi dañoo waxoon ne sëñ Thierno Aïssa dafa waxoon ne nja daan ne nja si wanagi sëñ Touba yi la bokk. Moom moo ko waxoon. Bis ngi ni tey nag muy xeer wi ñuy teg, sëñ Touba jaar fi. Bis bu dogoo la sëñ Thierno Aïssa waxoon dana agsi na. Nja dana yees peq, te lu fi waay wut dana ko am. Loolu moom sikki wuñ ko, doonul lu ñu làmbatu, doonul lu ñu foraatu. Barab bii nii bu dogoo, lu fi waay sàkku am ko. Te wérante wuñ ne tamit jaar googu ñu wax sëñ Tuubaa fi jaar na fi, jaar na fi bu wér. Waaw, te la mag ña waxoon delsi na. Ku yabu nag fas xool na dogu, ku yabu xool. Waaw, loolu la ne woon daan ko seet.
Ci Ceerno Aysa moomu, Cheikh Fall daf bi mu sancee fii ci Njakar ma yeey, dafay andi sëñ Modou Fall Mbenda muy doomam, mu andi fi sëñ Mbàkke Fall muy doomam. Ba mu leen sancee leen ba toog ba noppi, leen a woo ba ñëwaat, mu ne leen Modou Fall Mbenda, mu ne ko Fall, mu ne ko Mbàkke Fall, mu ne ko Fall, mu ne ko dee leen siyaare ji seen baay Ceerno Aysa mee, ndax seen baay Aysa, seen baay Ceerno Aysa mee kat ab léegi te nga ca béréb saa xam naa ko, mën naa ne béréb sàngam, waaye dama koy suturaal. Ab léegi te nga ca béréb sàngam ca moom ca xare Badar Badar. Bon nag li sëñ bi wax dëgg la, sëñ seetloo lu ma sax dafa.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Laa hawla wala quwwata illa billahi azim. Barkeb sëñ Bamba, barkeb Ceerno Aysa. Bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, te di leen xamal ne tàmbali ngeen liggéey boo xam ne bii pas-pas rek moo koy eggale. Buum nag lu mu gudd gudd ak lu mu rëy rëy ak lu mu dëgër dëgër te amul pas-pas amul njëriñ, du yeew. Maa la mu yeew dafa taxaw. Na am pas-pas ci liggéey bii te xam ne kenn ku ne sa aajo mën na cee fayu. Ah, dëkk bi nag boo gisee doxin bi xaw a yeex, dañoo amul, dañoo ñàkk sëñ Ceerno Aysa ci suñ saayir. Ndax xëy na gone yi bari nañu wax amut, waaye Boo demee ba ci armée yi ci suñu pegg dëkk ba ak gis nga woon ci pegg kër Baye Mbaye nii, sëñ Thierno Aïssa waxoon ànd ak sama maam ñoom ne leen su ma fi jógee da ngeen ma def fii, su ngeen ma fi defut da ngeen ma fi tëral ab diir, fu ngeen ma yóbbu ngeen soog ma fa yóbbu, kon de du ngeen ko rëccu. Dana ko xañ daaraam ji ci luggul fa la wàcc bi liggéey. Sëñ Mor ma jigéen ki topp ci moom ñu bokk waju ci sayir moo fa njëkk a defal ko borom daaru maam Thierno, mu leen daw leen bu leen fa waaj a njëkk mu yóbbu ko daaru, moo ko xañ. Waaye maam Thierno bu tëddoon ci suñu fi barab fii mu wax ne na fi nañ koy def, bu fi tëddoon ba tey dëkk bi yeneen mbir lay doon. Ah, waaye nag ñàkkunu ko ndax am na ñu ñu bàyyil te it ñooñu si lu coow li bari bari Mbàkke Mbàkke yu ndaw yi ak Baay Faal yu mbay ci ngeen ma jéggal nag ci waxin bi, du ñàkk teggin, du ñàkk taalibe ak leeral laa ci jublu. Bari na gone Mbàkke Mbàkke yoo xam ne da nga leen gis ci lenn loo xam ne lii dëppawut ak la Sëñ Tuubaa santaane woon, waaye du njaboot gi fi Thierno Aïssa bàyyi, du njaboot gi fi Babacar Mbàkke bàyyi, kenn musul nekk ci ay jeexitam ñu si teg seen tànk foo xam ne lislaam gërëmu ko wala ak bokk gërëmu ko musu am. Ah, ñun ñi nampatal ci ñoom it, ah, na ngi fas yéene sax ci loolu. Kon nag lii nañ ñaan Yàlla seen borom muy suñu njig daal loo xam ne dañ ciy yokk faw ba àjjana. Mbiram Sëñ Tuubaa daal ku la ci raw raw na la tey, raw na la te dootoo ko jot. Ku la ci raw benn minute raw na la te doo ko jot tey, dootoo ko jot ëllëg. Tikk waay nañ góorgóorlu ba lii ñu fas ci seen jom. Te ñun fi bokkal nekk ñu di ay mag, ñu di suñu yaay ak sëriñ si ñëpp, yàlla na Yàlla boole sàmm. Aajo yi fi waay indi yàlla na faju ci kattanu Sëñ Tuubaa. Tawat su fi waay indi yàlla na saafaru ci kattanu Sëñ Tuubaa, te musal nu ci ndog, musal nu ci pexe seytaane. Barke Sëñ Tuubaa, jërë ngeen jëf.
Baye Ndiaga, xam naa dañuy comme jotaay bi moom day jotaay boo xam ne gannaaw jotaay bu sàkku barke la, te sëriñ bi moom wax na ne fu ay mbooloo nekk di taalibe mi ngi ci seen biir, ndax moom wa adxalal ilahu fi xulubi man tasabbabu fi naqlihi zaka zaman, gannaaw it ixraajuhu ilal bilaadi naiya wa naala fiha fawqa sami sariya, sikkuwul ne li ñuy wax moom mi ngi koy dégg. Waaw, léegi nag bëgg-bëgg yi moom lañ bëgg ngeen jooyal ko rek, ndax bi ñu laajee sànq dañoo wax ne xamaguñ li ñu fi bëgg a def, waaye xam nañ ko nag, ndax buñ ko waxee sëñ bi dana ko dégg te dana ko def niñ ko bëggee, dana ko ni defee. Nañ wax naal yëpp rek, li ñu wax ak li ñu waxagul yëpp moom xaj na ci jëmmam te dana ko yóbbaale. Waaw, loolu rek lañ bëggoon ngeen wax ko incha allah.
Abdoulaye Mbacke, taalibe Serigne Touba bi, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di yeesal sunu njébbal ci Serigne Touba, di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall, di jël nuyoo bi ak siyaar bi yëpp di ko teg ci loxob suñu kilifa gu tedd gi di sëñ Maam Mor, di ñaan mu yàgg fi lool te wér, ndax sunu njariñ kese la. Lépp lu ñu nekk suñ geestoo gis ko rek, ñun amatuñ ca lu ñuy bëgg wala lu ñuy bañ, nu mu ko bëggee rek noonu la. Te jamono mënta xat ba suñu yitte xam ak ñàkk jotam. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, wéral ko, dëgëral ko ba yéene jim am Serigne Touba, am ko ci maam Thierno, am ko sëñ Mbay àgg, dañ ànd ko ak moom. Bala may ñëw ci sa laaj yi, dañuy sant Yàlla bu baax, ndax tawfeexi Serigne Touba mooy lii. Serigne Touba bi mu nekkee njaarim daa mos a woone nañ ma wool fere yi, bu subaa dama leen a soxla. Mu toll ak jamono ji nawet bi toll. Bi ñu xëyee ñëpp mindulu ji, bi mu génnee gisu leen, mu laajte ana fere yi, ñu ne ko dañoo mindulu ji. Mu ne luy mindulu ji? Mu ne xanaa dem sa tool bay ba yoor yoor nga ñibbisi. Sëñ bi ne tekk ba mu yàgg, mu ne leen Màkka de duñ bay duñ gorte, loo leen jaay ñu jënd ko, te am waaju baax leen ko may. Serigne Touba mi ngeen am lu waat su yonent bi mënal Màkka mënal naa leen ko. Sëñ bi woote ngir Yàlla, suuf si tooy, kenn ku ne tooj sa kemb nga bàyyi ko fa ngir jëmi Serigne Touba. Serigne Touba gis na lool te du lu ndaw. Pas-pas rek moo fi indi ñu fi nekk, waaye kenn ku nekk am nga ay mbir yu bari yoo xamante ne bii lu lay ñor xomm la woon, nga bàyyi ko ngir jëmmi Serigne Touba. Fa nga bàyyi say mbir, Serigne Touba xamal na ko boppam te mën na ca loo mënut. Yàlla na la ca wuur, defal la ca la nga bëgg. Li nga dolleeku ne barabu Serigne Touba jaaroon, ñaar rek lañ fay mën a tudd. Serigne Touba moom fu mu jaar daara lañ koy tudde. Daara nag moom xam ak xamle lépp a ngi. Su xam ak xamle amee, jàkka mën naa am, jumaa mën naa am, kër Serigne Touba mën naa am, waaye daara Serigne Touba lay doon. Lii dañ koo teg yemale ko nii, waaye mën naa dem ba kër Serigne Touba ku koy laaj ci dëkk fi nga koy fekk, ndax fi mu teg tànkam du yem ak fu mu tegu tànkam. Lu Serigne Touba laal du yem ak lu mu laalut. Nja nag liñ ci mën a wax mooy li ci ñëpp wax rek, maanaam saayir ak baatin dafa wuute, waaye ku am ab gis dara xam Serigne Touba ak Cheikh Ibra, xam na ñoom duñ làmbutu. Cheikh Ibra du jël ñaari njabootam yebal leen ci dëkk, ñu fekk fi sëñ Thierno Aïssa di njadi njadi ne di naax saay. Saasus nag mooy di yëngu ca rek, waaye njamam fa mu jëm dana fa àgg. Yàlla nañu Yàlla may tawféexi ñu def sunu ñaq, def sunu doole, def sunu xam-xam. Fii daal tàmbali la.
Waaye fii melut ni résidence Xaadim Rasul, suñu yéene àggagu ci. Te lépp nag dañ koy dëppaleeg diine. Am nañ ci ndigali kilifa yi, ñi nga xam ne ñoo ngi ciy saytu, ñëpp a ngi ci biir. Bu doon lu architecte wala lu ñuy jàngale wala lu ñu noonu, njaboot gi nga xamante ñoo ko doon saytoog di ci dox, mën nañ koo tànn seen biir. Serigne Touba mi yorom koom nag danañu ko jox, ndax am nañ pas-pasub liggéey ko, am nañ yéene ji. Te loo gis lu baax muy ñëw ci tu Sëñ Touba la jëm, daa ak seegul rek, lépp dina ñëw. La ca dolleeku nag mooy suñ pas-pas rek moo ñu koy may. Ab murit moom nu pas-pasam toll na lay mel. Serigne Touba Cheikh Ibra jëkkut këram, jëkkut a jébbulu, waaye doo tudd Serigne Touba tudd kenn. Fekk na fa 39 su ma juumut, ñeen fukkeel leen, waaye Serigne Touba Cheikh Ibra ngay dégg. Doone sëñ Mbàkke Busa, doone sëñ Jaxate, doone sëñ nenn. Fa mu amoon ak lam amoon nag kenn duutu ko am, waaye ku toll fa sa pas-pas toll lay sa wàll nga am ko. Ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp, ñi ngi ñaanal ñëpp tawfeex suñu borom. Nawet bi daal luñ ciy séentu ak nawet bu mas a jàll, yàlla na ko bii gën. Ña nekk feneen di fa yëngu it lañ yëngu, yàlla nañ ca am tawfeex Serigne Touba. Maa ngi jéggulu kàddu gi ma siif ci sëñ Njaga, bu fekkee am na lu ci manqué mu mottali ko. Maa ngi jéggulu ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Am na magum murit moo xam ne soxna si ñu jëlee woon léegi, moom ci keppaaram la nekkoon. Waaw, magum murit moomu mel na ne nekkatul ci kaw suuf. Magum murit mu ñuy wax ne moom moo fi nekkoon. Waaw, léegi kooku damaa bëggoon ñu dikk ci jëmmam, ndax lii ñuy def ni mel na ne luñ ci am rek moom dana ci am wàllam ba mu doy sëkk. Waaw, kon tudd ko ci jotaay bi dana yell.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bu nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Serigne Touba, wax ci turu ñi nga xamante bi ay ndaw lan dëkk ci dëkk bi. Waaye turu seeni tur woowu nag ñuy waxee mooy ñun de mën na am nañ sens, ndax li ñu amee sens mooy barab bii sama baay Serigne Mor Diagne, man da wax dëgg Yàlla waxoon na ma fii. Moo tax bi ma laajee, bi ma ñëwee fii laa na wér na lool de. Sëñ Mor miit na ko suñ borom gën a yàggal, gën ko wéral. Wax ci tamit loo xam ne sax man saay wax loo. Ñu ngi lay ñaanal suñ borom yàggal la fi lool te wéral la, ak mboolem njabootu Serigne Touba gi fi teew yéen ñëpp, ci sa njiit ak Serigne Abdou Lahad Mbacké mi ak seeni njaboot. Di jaajëfal tamit magi dëkk bi, ñi nga xamante bi ñoo dëkk, muy sëñ Njaga mi nga xamante bi mooy suñu xalifa, moom it dañ koy ñaanal suñu borom guddalu fanam te wéral ay cëram. Mboolem moom mag ñi mu bokkal dëkk bi ñëpp teew nañ, ñu ngi leen di jaajëfal baax, di leen ñaanal jàmm. Li tax na man nag ma ne gone yi sens lañ am mooy dëkk bi am na yaar yoo xamante bi lu baax lu ne mas na fi am, waaye mus fi am mbaa ak man fàttaliwu ma ko. Keroog bañ sosee kuréel bi nga xamante bi mooy kuréel Nour Daarayni di fi yëkkati xasida, laa ne leen da ngeen am sens, waaye da ngeen war a góorgóorlu gën a takkuwaat nag. Fu ngeen dem nekk fay royukaay te ngeen bañ a dem fenn ñu leen di roy, ndax seeni baay nekkoon fi, seeni maam newoon fi, waaye kuréel bu ñuy toog di jàng xasida moom amu fi woon. Ay daayira nag amoon na fi yu ñu daan jébbale ji. Ba ca topp fii sama baay Serigne Mor Diagne, man de wax di Yàlla ànd na ma ak moom fii ci tool yi, ñun ñoo daan bay fii. Mu xamal ma barab bii, xamaloon na ko tamit ñu baree bari, muy yaa awa seen, mais tamit xamaloon na ko ko. Kon bu gone yi ñëwee tey ñu am chance bu toll ni ba fi mag ñay nekk, ñoom ñëpp a ngi fi woon te ñu baax lañ woon, daan jaamu Yàlla, waaye amuñu woon chance um nag seen xel nekk ci barab bii, nañ ko yeesal ak nañ ko defar. Kon sëñ Omar Sène mii ak Cheikh Mbacke mi ak Cheikh Fall Diagne mi ak Mbaye ak ñoom gone yi nga xamante bi ñoom ñëpp ñoo dëkk ci dëkk bi, seen pas-pas ak seen góorgóorlu ak seen bëgg lu baax moo waral tey lii ñu mën di ko jotal ba mu agsi ci mag ñi. Ndax nag kenn ku ci nekk li nga xamante bi moom la nit Yàlla dogal ci moom da nga ko koy nangul. Ñoom la Yàlla dogal ne fii bu doonaate dëkk tamit dañ leen koy sante, te di leen ñaanal nag ngeen doon ay mag te doon ay magi lislaam, ndax seen pas-pas ci dëkk bi ak seen yéene wane na lii. Barab bii doon na barab boo xamante bi ku ne amoon nga yéene yi suñu koy tege nii nga fekke ko. Kon nag ñun ñi ko fekkee ñi ngi sant Yàlla bu baax, di xam ne daal sëñ Mor Diagne mi nga xam ne moo wattu woon barab bi dafa nekkoon ci kippaar ak maam Cheikh Ibra, ku ñuy wax baayam Serigne Mafal Diagne, te mu dëkkoon Xuru Mbàkke. Jamono jooju moo nekkoon, moo ko yoroon ca Xuru Mbàkke, ndax booba dafa amoon ak njaboot te amutoon góor, mu bëggoon ku koy wéttali, ñu joxoon ko sama baay Serigne Mor Diagne, mu ko daan wéttali, mu ko daan yónnil boppam ca maam Cheikh Ibra. Sama baay daana wax ne ñu bari daan ko seere fii, da daan yenu ay mbëppi ganaar ca Xuru Mbàkke ci boppam di waaxu ba Njaare, mu koy jox maam Cheikh Ibra Fall ci loxoom. Loolu moom ñëpp daa dëgg bépp seere nañ ko. Waaw, loolu kon ñëpp ñi fi ne.
Am na benn bis.
Waaw.
Sëñ Mor Talla Fall dafa Yàlla Yàlla yokk leeram. Asamaan si xiin, mu ñëw ci buntu kër gi, maam Cheikh ne ci biir, moo fekk moo ko woolu. Bëkk néeg yi ci bari dañoo mel ni man.
Mu téye sëñ Mortala Fall ci biir kër gi. Man damaa wax turu góor ga joxaane la sant. Ba taw ba commencé sàqi, góor ga daw dugg këram. Sëñ Mortala fekk maam Cheikh ci biir. Mu ne ko: "Waaw Mortala, yow sàggan gi noo def ba taw tee nii?" Mu ne ko: "Diw di moom ma téye woon ci buntu bi ne rek ji diju." Mu ne maam Cheikh ne: "Woo leen ma diw joxaane, woo leen ma diw joxaane." Ba ñetti yoon ñu daw woo ko de kay wuyu maam Cheikh. Mu tëb ca lal ba mu tëddoon. Jabar ji ne ko: "Doo ma fi bàyyi." Bu muy génnee ba daal dund ko wàcc ko ca ñemoon. Mu ne ko: "Bu la fa dënn ko fekk nii la def mooy leen Mortala Fall du seen borom bokku ci." Kon li ma la wax daal lu dëgg la. Baye Mor ku fi yàgg la, ku yàgg jaxasoo maam Cheikh la. Lu wax lu maam Cheikh ma wax na ma ci loo xam ne dama mënta ne tey mën naa ko nettali. Lii nag wax dëgg Yàlla du ne daanaka ko waxtaan maag moom, waaye so musuma nettali li ma wax dëgg laaju ma ko it na, waaye mos dëgg Yàlla keroog ba Cheikh Fall mi wax ma ko laa ko ah man de weddi ma ko. Baye Mor de boo ko waxee fu wér la ko teg, waaye man de wax dëgg loolu suñu waxtaan maa ngi mos cee egg. Waaye nag bari na lu ma wax gàññ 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 de, ndax su ma masaa jaaxale ba toog wetam de, lu ma wax su ma ci jaaree du ma pakk pakk, du ma fen lu ma wér, ndax sama bàyyi koy joxe sagar moo nu yar ñu ñëpp. Waaye li ma wóor moo di moom daal barab bi daal leen rek moo ci des, futtiku liggéey te ñaan Yàlla saabal ñu fekke ko yàgg fi lool te ànd ak wér. Yàlla bàyyi leen ak seen am xel, Yàlla bàyyi leen ak seen kattan, Yàlla bu ñu leen ko nettali barke Sëñ Tuubaa.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.